Parce que si on est décidé à vouloir voir le mal partout et même au sein de la presse, on commence ñu commencé di maanaam jël casquette politique adressé ko nit ci loo xamante ni yow foo ko teg, parce que sa gis-gisu bopp la.
Devient problématique.
Xanaa kon kooku bu ko neexee mu xool la yow ne la kon yow journaliste opposant nga.
Mhm.
Léegi nag bu boobaa nekkatul ci sunu milieu ñun, maanaam comment faire pour régler nos propres problèmes? Il n'y a pas de problème.
Ah.
Te il ne faut pas mettre de fumée là où il n'y a pas de feu, s'il vous plaît. Dara xewul.
Hmm.
Ambassade googu nga wax ne da ngay daw fëx, boo dawee fëx, boo duggee nañ la enregistré, xam yaay kan, ban dëkk nga jógee, ban boo jógee Sénégal lan mooy wane ne yow sénégalais nga. Li lay permettre aujourd'hui, mais tout dans une administration doit être en règle.
Mhm.
Mettez-vous en règle et dem leen seen ndaje.
Ibrahima, maa ngi ñëw ci yow.
Déet yaa déet, wuy ma, wuy ma, tour de table très rapidement ngay def rek, ku ne ñam ci sa kàddu rek ñu dem.
Foofu la ñuy jeexale, waaw, maa ngi ñëw ci yow. Waaw, bu gaaw. Salma, Momo, Ibrahima, waaw.
Ah, heure bi jot na.
Oui, Salma la.
Salma, ci kaa bi ñuy wax nii ca Babacar Touré, li jot a am CDEPS
Ah de, ah ok, damay
Dañu ne Samba Biagui.
bëggoon a àddu démb ak la ca jot a am.
Hmm.
Mhm.
Dama doon moomoo lu rek di xam na, xam naa question bi.
Waaw, moo xam nga lépp. Xam nga lépp. Momo, t'inquiète pas, naa la laaj.
Waaw, dinaa la laaj, laaj na ma léegi li mami wax, je pense
Salma, ñëwal mu gaaw.
Ngeen dimbali Nabu rek, ngeen bàyyi xel Nabu.
que waaw, d'accord,
Aha.
Nabu dafa feebar, ngeen bàyyi xel Nabu mu gaaw.
ñu lay bàyyi xel, amul benn problème. Waaw, man sax léegi, waaw, léegi ma ne mami mii daanaka sax madame Samb, madame Niang, mami Samb, madame Niang, borom sant bu neex bi.
Tour de table. Jërëjëf Jacques. Madame Niang.
Gis nga dafa tënk lépp.
Moomoo nee na ko jërëjëf Niang.
Jërëjëf Niang, waaw,
Jërëjëf.
Ñang baal.
jërëjëf, c'est bien Niang, c'est très bien.
Mhm. Mhm. Jërëjëf Niang. C'est très bien.
Gis nga daanaka dafa tënk lépp.
Ne ko Niang ñu ngi rafetlu kàddu yi.
Kàddu yi ñu koy rafetlu te gis naa ni niveau bi dafa kawe,
Jërëjëf Niang, jërëjëf.
Ñang da nga ne soppeeku
maa ngi koy seetlu.
Jërëjëf Niang.
am na ñang.
Waaw, ñang ñu koy gërëm bu baax.
Niang indi loxo bi. Jërëjëf.
Moom ñang bu góor bi, ñang bu góor bi ñu ngi koy remercier,
Am ngay taalibe ci kër gi. Jërëjëf Niang bu góor, jërëjëf.
yégal na niveau bi.
Mhm. Ayca. Mhm.
Je disais que c'est-à-dire elle a tout résumé, dafa résumé lépp, parce que dama ne ab kër sax boo fay dugg di nga fëgg,
Mhm. Mhm.
di nga yëglu, di nga sonné, ñu ne la c'est qui. Léegi dañuy def ay caméra de surveillance sax, parfois dama lay xool man soo ma neexul, bu fekkee bëgguma nga dugg doo moom c'est qui sax doo ko dégg, da ngay mel ni kenn nekku fi.
Mhm. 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 Mhm.
Dama koy def ku ñëw silence rajo, da ngay mel ni kenn nekku fi.
Nga maye silence rajo. Dëgg la.
À plus forte raison ab kër goo xamante ni dëgg la, maison de la presse la ñu wax, maison de la presse, waaye ça, est-ce que ça veut dire que maanaam yow saay su la neexee rek da ngay gàddu sa ay micro, gàddu sa ab presse, ñëw toog def sa déclaration?
Oui. Mhm.
Ça doit se passer ainsi?
Oui.
Kon lan moo tax ñu fay teg un directeur alors?
Yaa ngi
Lan moo tax muy am une administration qui est là-bas duñ fay jëriñ du fekkente ni loolu mi ngi fa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Comme li ma wax sànq, en fait benn exemple bu neex la bu terre à terre, mais dama ne matinal bi chaque guddi ñun ñi nekk ci groupe bi, Pa Ousmane day dugal liste
Oui. Mhm. Mais dëgg la.
kii ak kii moo war a ñëw.
Man bu ma ci gisul sama bopp duma xëy si.
Dafa leer, man keroog gisuma sama bopp, ma woo ko, ma ne ko kon dama cee bokkul.
Mhm.
Suba ci équipe bu suba mu ne ma ah dama laa fàtte.
Te yow àjjuma nga ci dul bokk.
Waaw, mu fàtte waale boppam ak man ci la ko bindaat, ma xam ne ci laa bokk,
damaa fàtte woon sax sama bopp.
Pa Ousmane yow it.
parce que à tout moment mën ngaa ñëw doo toog parce que bokkoo ci.
Dëgg la. Man mën naa ñëw fekk keneen toog fii.
Mën waaw, mais yow di nga ñëw incha allah, di nga ñëw, dañuy feeñu.
Dëgg la. Donte man dama leen di feeñu. Man xam ngeen ni ma mel ci kër gi, dama leen di feeñu.
Léegi pour te dire que dans la vie lépp dañ ko structuré,
Mhm.
Le respect est bon.
Mhm.
lépp dañ ko structuré. Non non, quand j'ai entendu man kii mooy mais Mireille bi kii may mënoon du fay
Madame Sage yow it kawe na de. Kawe na torop. Mhm. Yéeg na. Man ngay waxal.
bi mu ko eh yow bi ma ko dégloo muy wax waxuma ak yow, yow frisé bi nga def, gis nga yow Nabou, bi ma ko dégloo ci saa si man j'ai essayé de joindre Samba Biagui parce que dafa il est injoignable, kenn mënu koo jot. Est-ce que yaa ngi dégg? Te man bëggoon naa vérifier ndax li muy wax dëgg wala du dëgg. Man j'ai essayé de joindre Samba Biagui, kon injoignable boobu muy wax, ça pose problème à mon niveau. Te leer na ma ne Pa Ousmane nii bu ko jéemee jot dina ko woo, dina ko bu ko woowee dina ko jéem a jot. Léegi nag où se trouve le problème? Nañ ñu baal, xam nga réew mi damay naan nañ ñu baal, ñu naan ban àq lañ la ameel, nañ ñu baal nag.
Woo Samb bi ay du ngeen ko woo Samb, xool leen ma Samb bi ay.
Ah, ñun seeni nawle lañu.
Samba fi mu ne nii nag boo duggoon rek nag fi mu ne yëf yi day gën a neex. Waaw. Ah. Def sa Mireille rek di wax.
Pa Ousmane moom war a laaj waaye jàpp.
Moom mooy ca Samba nag pare.
Pare naa kan moo Waaye kan moo capture liste bi nii ci groupe bi?
Man ngay waxal Mireille. Comme laay la.
Oh, com am
Ne liste bi chaque jour day dugg.
Jaaxal na ma quoi.
Momo.
Waaw.
Sa jàngat lan la ci waa CDEPS yi nga xamante ne dañ leen bañal ñu dugg ci maison de la presse, te nee na bërëb la boo xamante ne pour waaye làqu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci presse yi, bu ñu amee problème ñu mën a dem foofu daal di ñaxtu wala am taxawaay ñaxtu ci seen benn confrère boo xamante ne am na jafe-jafe.
Waaw.
Ñu ne daal Samba Biagui da leen a tëjal buntu bi, te li ko waral mooy dafa am coloration politique.
Oui.
Wuy ma balaa nga naan wuy, xaar ñu déglu kilifa gi.
Waaw, moo tax.
Ah, Samba Biagui.
Oh, Samba
maa ngi lay nuyu di la ziar, directeur général bu.
Samba ndeke injoignable.
Waaye yow. Maison de la presse.
Kon numéro portable
Samba wax nii.
Bàyyi leen ko bu dégg mu nuyoo, Samba nuyoo.
Waaw, da ngeen nuyu, dalal ma.
Waaw, maa ngi moo dàq ruube ñëpp, nee na dalal ma. Samba Biagui mooy directeur général bu maison de la presse Babacar Touré. Sambou Biagui, maa ngi lay nuyu di ziar, yaa ngi ci réew mi de.
Waaw, maa ngi ci réew mi, waaw.
Ah waaw, ñu ngi lay nuyu. Waa yow, loo jot ak waa CDEPS? Lu tax bàyyi woo leen ñu dugg? Te Samb, maa ngi fàttaliku biñ lay installé, da nga ne woon kër gi këru taskatu xibaar yépp la.
Waaw.
Ñëw leen di fi def lépp lu ngeen bëgg, ndax kër gi yéen a ko moom. Lu waral waa CDEPS nag war a ñëw ngir def loolu ngeen waxoon, nga ne leen déedéet?
Waaw, ñaari question nga posé de.
Waaw.
Journaliste ngay waxal de.
Journaliste boo xam bokk na ci ñi ma formé man. Ma leeral loolu it.
Nañu commencé ci bu njëkk bi.
Waaw, ci bu njëkk bi, waaw.
Voilà, bu njëkk bi d'abord. Kenn terewu leen fii.
Ah.
Waaw. Fii amul kenn ku leen tere fii. Fii doo leen mës a dégg ñu ngi tere fii benn acteur de la presse.
D'accord.
Waaye lépp loo gis nag, dafa am organisation.
Ah.
D'abord, li ma leen njëkk a wax mooy d'abord maison de la presse administration la.
Waay.
Donc lépp lu fiy daw dafa war a nekk lu administratif en dehors ci li nga xamante ne moom mooy sunu relation yi. Et je suis heureux que ñu comprendre ne qu'il y a eu un malentendu.
Ok.
Parce que moom Mamadou mu ngi ma woo démb ba dimanche la ma woo. Dimanche ne dimanche.
Waay.
Dimanche qui n'est pas d'abord un jour ouvrable. N'est-ce pas?
Waay.
Moom ma dimanche boobu maa ngi Tambacounda.
D'accord.
Parce que la jeunesse d'abord, man bi ma ñëwee, j'ai dit pour l'ensemble de la presse, les salles sont disponibles, kenn du fay.
Oui.
Salle ku fi organisé doo fay.